Ñàkk am lu mu lekk, parce que ñoom Mbàkke yu fay bokk na ko ko lijjantil pour mu dem France. Mbàkke yu fay bokk na ko ko lijjantil pour mu dem France. Bu mu demee France, yàggu fa nag, mu metti ci moom lool, muy lekkee partout, lekk ci kër jàmbur yi, te loolu amul France, di lekk ci lekk ñu feebar ñi, parce que da doon am pavillon yoo xam ne da doon am ñu feebar, pavillon des malades quoi, des malades et tout ça. Ñooñu, xam nga, ku feebar, buñ la joxee loo lekk, mun nga ko bañ a lekk quoi, parce que da nga feebar. Dégg naa Amadou da doon dem ci pavillon yooyu di xaar gars yi malade yi nga xam ne dañu leen jox lekk, mënuñu ko lekk, mu encaissé ko dóor. Loolu la doon dundee ak doom kër jàmbur yi, squatter kër jàmbur yi, lekk ceeb yi nga xam ne wala lekk tibb yi ñuy tibbal ñi nga xam ne dañoo feebar la ko doon xaar. Ndax nu mu sonne woon, papam amul, yaayam amul, kii nga xam ni moom mooy Mbàkke Fay moo ko jël rek sànni foofu. Donc taxawu fa, yàggu fa, yàqu fa. Dugaloon na fa nag li nga xam ni moom mooy en tant que étudiant, dugaloon na fa ay këyitam ba nationalité bi. Bu muy génn, fekk na moom ñibbisi na Sénégal. Mu daw daw bu gaaw sax, yàggu fa, yàqu fa. Donc moom Amadou Beydi Bayal Ba commencé nag ci politique bi. Bu mu jógee conseil municipal bu Dakar, nekk fa ba bi nga xam ni mu continuer jàngam. Bu mu paree, ñu yóbbu ko Pikine, mu nekk impôt et domaine bu Pikine. Impôt et domaine bu Pikine boobu nag, première malversation financière bu doy waar à coût de milliards bu mu fa njëkk a def, mooy moo ko may premier milliard am. Moom mooy gouvernement wu Sénégal dañoo décidé woon zone Mbao boobu yëpp àll la woon, ñu bëggoon ko def, amoon état bi amoon benn projet boo xam ni de zone franche industrielle la ko tuddee woon, zone franche industrielle. Donc ñu war a xar lépp lu tàmbalee Mbao, Pikine, Pikine après kii Pikine bi, après croisement Pikine bi di jëm buntu Pikine, jëm ñoo yëpp ba fond foofu yëpp amuloon dara. Ñu waroon ko defar, ñu waroon ko tabax pour mu doon benn zone franche industrielle. Moo tax lépp lu ne ay Nestlé, ay Nescafé, ay Kafaal, yooyu yëpp foofu la nekk. Donc boo xoolee benn côté léegi nag, loolu moom état bi exproprier benn famille, ñu ne ko woowee la famille Thiandoum. Thiandoum du congaan, la famille Thiandoum. Mu exproprier la famille Thiandoum, le gouvernement jël terrain foofu yëpp, parce que ay àll la woon, dañ fa doon bay. Gouvernement bi jël terrain wu famille Thiandoum boobu noonu, mu nangu ko ci loxoom, ne da koy defar zone industrielle. Ils ont utilisé un tiers. Seetlu leen foofu noonu, boo rombee buntu Pikine, après usine matelas yi la, après Kafal, Nestlé, et cetera, et cetera. Après usine yi jeex na. Après boo demee ba mooy usine kii bi bu nekk fële, phosphate bi xaw ma ammoniac bi, juste après foofu rek, lu ci des yëpp ay kër la. Donc loolu nag Amadou Julde Balde Ba, wala ma ne ma wax ko ci vrai turam, Amadou Beydi Bayal Ba, foofu yëpp, Thiaroye Azur et tout ça, foofu yëpp ay kër la mujjee doon ba fin ba Grand Dakar, Grand Mbao, Petit Mbao, yooyu yëpp Amadou Ba moo ko partage. Sicap Mbao, après ICS yi, loolu lépp foofu yëpp. Donc un tiers lañ utiliser. Bu ñu utiliser un tiers yi, Amadou Bayal Ba jël les deux tiers en complicité avec le maire Daour Niang Ndiaye, avec le préfet Ibrahima Gueye. Ñu jël, ñu toog def seen réunion, fas yéene jaay les deux tiers li fa des avec le maire, parce que mënul jaay suuf si te du ci waxtaan ak maire bi. Donc il a dit que comme gouvernement bi un tiers la utilisé, nañ jël li ci des, ay Sicap Mbao, Fass Mbao, ay Grand Mbao, ay Petit Mbao, yooyu yëpp nañ ko jël jaay ko. Donc buñ ko moom ak Daour Niang Ndiaye, le maire, ak Ibrahima Gueye, ñu jaay terrain yëpp. Foofu la njëkk a encaissé ay milliards. Trois tiers yi, deux tiers yi ñu jaay, fa la njëkk a commencé nag di enrichir. Boobu mi ngi nekk directeur impôt et domaine bu Pikine. Mu dóor fa ay milliards. Moo tax foofu ba léegi problème boobu dafa am. Dëkk boobu nit du fa toog ne am naa baay, nit du fa toog ne am naa titre foncier.
Parce que la famille Thiandoum dañ ko porter plainte ne gouvernement bi nan la mun a exproprier seen terre, jaay un tiers bi mu def ko zone franche industrielle, lu ci des yëpp mu def ko ay ville mbaa ville neuve ak nangam ak nangam. Donc ñu dem ci fi nga xam ne moom mooy justice, la famille Thiandoum gagné. Donc mais comme le gouvernement est très puissant, gars yi séddoo nañ lépp, jaay nañ terrain, gars yi ngi tabax. Loolu moo tax côté boobu am problème mu foncier, mu am problème mu bail, am problème mu titre foncier. Pour nga am ko fa, c'est tout un problème, parce que boo ko fay, bu ñu la ko naree jox, la famille Thiandoum da lay topp. Donc moo tax foofu ku fa jënd terrain doo fa am bail, doo fa am mukk titre foncier, parce que dafa am ku ko moom, mooy la famille Thiandoum. Foofu la njëkk a dóoree ay milliards, moom Amadou Beydi Bayal Ba. Ak politique bi nga xam ni poste bu mu occupé rek, politique moom moo ko ko jox. Pour répondre ñi nga xam dañ doon wax naan Diomaye Faye, yow waxal poste yow fu mës a occupé, xaw ma lan ak lan, mais musul occupé poste ci def lu baax. Poste yëpp ay poste politique la. Donc bu jàngam lu mu ko may moom mooy un simple cadre, un simple jeune cadre aux impôts. Loolu rek la ko jàngam may. Donc mais politique bu mu yàgg def, nga xam ni yàgg na ko def depuis par parti socialiste aux années 90. Donc loolu moo ko yóbbu ba ñu mujj ko yóbbu Dakar, mu nekk directeur des impôts et domaines. Bu mu jógee Pikine boobu nag, commencé na am ay milliards. Ci la commencé jël famille am ak sàcc suuf, jëlee leen nag ci kër googu nga xam ni moo nekkoon bu baayam sampoon foofu te yorul dara, muy kër terrain wu jàmbur. Mu commencé nag di jënd parcelle, ay terrain. Ci la jëndee rond point Case ba foofu mu def siège am bi, immeuble am boobu naa leen woon photo yi mu jënd. Mu commencé jënd unité 6, commencé jënd comme yor na milliard, mu commencé nag di pàccoo fi nga xam ni mooy Parcelles Assainies. Mu commencé nag di jaay Parcelles Assainies. Fépp fu mu jaar, nee nañ gestion, musul def gestion bu baax. Ci nit yi nee nañ Amadou Ba mesedere la. Man leen luy mesedere? Ñu ne ma day màtt di ëf. Amadou Ba duy wax. Amadou Ba nit boo xam ne la, waxam bëriwul, tàmmul ay xasanteeke noonu, mais criminel moom moo tax ñu koy woowee naan le monstre froid. Nit boo xam ne da lay rey te du wax, du yëy, du yàbbi. Maanaam vrai mesedere la. Ñu ne ma day màtt di ëf, du wax ci kaw. Janaxu bajo la, day ñeeñ di ëf. Déglu leen bu baax na, ñu ne ma janaxu bajo la, day ñeeñ di ëf, maanaam day màtt di ëf, di màtt di ëf, di màtt di ëf, nga xam ne doo yëg ba mu lekk la. Noonu lay def. Maanaam tey bu doon tey dañ naan jaan, nit koo xam ne la dalay mar di la warax, dalay mar ba nga tooy mu warax, ngay mar ba nga tooy mu warax, fekk yow doo ko yëg. Donc ñu ne mesedere la, ñu ne mii kër la, ku doy waar la. Donc loolu moo tax mu nekk fa nag waa ba waa PDS ñëw année 2000, 90 la commencé ak PS, 2000 PS daanu, waa PDS fekk ko fa, mu dem militer ji ci PDS. Donc mu jóge PS nag, fas yéene militer PDS en 2001. Mu ñëw ne waa PDS la, commencé ànd ak ñoom, commencé nag naan da leen di jàppale. Waa PDS ñoo ko jëlee Pikine, yóbbu ko Dakar, def ko directeur des impôts et domaines. Mu nekk impôts et domaines bu Dakar. Bu mu ñëwee impôts et domaines bu Dakar, mu installé wu fa, jël temps, positionné wu fa, def fa benn clan bu graaw. Ñu naan bu mu ñëwee foofu, def na fa clan am, def na fa ay association de malfaiteurs am ci ñëm fa fekk. Donc politique mo encore ma rappeler leen ko, li mu dem PDS, PS bu mu génnee en tant que cadre simple, waa PS ñoo ko def directeur bu impôt et domaine bu Pikine. Ñooñu daanu, mu dem PDS.
Waa PDS def ko directeur général des impôts et domaines politique, parce que politique mu nekk fa. Foofu nag moom it, comme sàcc na fa les milliards, mu tàmbale nag liggéey. Nu mu njëkk a def mooy mu récupérer kii nga xam ni moom mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr nag dafa amoon magasin ci wetu en face impôt et domaine. Tahirou Seydou Sarr di jaay ay caleçon, di jaay ay t-shirt, da koy ubbi toog di jaay. Mu récupérer ko, ne ko: "Yow am nga ay client, gis naa ngay jaay, gis naa nit yi di fi ñëw." Tahirou Sarr mu ne ko: "Dama bëggoon ñu liggéey, fekk ma sama bureau." Donc Tahirou Sarr bu mu ñëwee bureau am la ko xamal ni dama bëggu sa client yi nga xam ni dañuy ñëw ci yow, nga jaayal ma leen ay terrain, xëy na dinañ ko soxla, comme yow da nga leen di jaay. Donc mu récupérer Tahirou Seydou Sarr en tant que commerçant pour mu fas yéeneel ko jaayal ay terrain. Noonu ak Farba Ngom bi nga xam ni moom mooy nekk géwélu tukulóor yi, di way baaxu maamu tukulóor yi. Mu gis Farba Ngom ne ko: "Yow Farba, comme yow da ngay woy te ñi ngay woy dañoo am xaalis, ay tukulóor yu am xaalis lañ, nekk ay Gabon, nekk ay Congo, nekk ci ay or, nekk ci ay diamant, seen yor nañ alal, te ñooñu da nga leen di woy, ñooñu yow dama laa soxla, yow foog nga ñëw sama bureau." Ci la Farba Ngom ñëwee bureau, mu xamal ko ni moom mooy directeur impôt et domaine, moom day jaay ay suuf, dafa bëggoon di jox Farba Ngom mu koy jaayal ay suuf ñi nga xam ni mooy borom alal yi Farba Ngom di woy ci tukulóor yi. Ci la jëlee moom ki nga xam ne mooy Farba Ngom, Tahirou Seydou Sarr, ñoom ñaar yëpp ay tukulóor lañ, dañuy làkk tukulóor. Moom Amadou Ba day làkk tukulóor. Ñu yokk ci tam Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye nag moom it soriwuloon foofu, da doon jaay ay karo, da doon jaay ay karo, baayam moo doon jaay ay karo. Bamba Ndiaye da doon ñëw ci place baayam, di toog ci place baayam. Baayam noonu la baayam faatoo ci piliyaan ba, moom mu remplacer baayam di jaay ay karo. Bamba Ndiaye karo, mu jël Bamba Ndiaye it. Donc mu jël ay commerçant jaaykat, ñu mu jël ñëpp à part le griot Farba Ngom. Kii di Tahirou Sarr jaaykatu caleçon la, jaaykatu sous-vêtement. Bamba Ndiaye bu mu ci yokk jaaykatu karo la. Donc ñu mu jël ay jaaykat la ñoo xam ne dañuy am toujours ak rapport ak ay nit. Donc ñooñu mun na leen utiliser pour ñu mun a ko jaayal ay ligne titre foncier yi muy jël, terrain yi muy jël. Donc ci noonu la toogee, wax na ko ci télé, nee na avant syndicat bi di ñëw, nga xam ne Ousmane Sonko moo ko créé, nee na il s'est enrichi. Loolu yéen a ko gis ci télé, yéen a ko seetaan, yéen a ngi Sénégal, yéen a ngi partout dans le monde, mais seetaan ngeen ci média yi mu dem. Moo avoué ni il a bénéficié du système, moo avoué ni il est très riche, moo avoué ni bu Bill Gates taxawoon sax seet si ko mun na ko may paas. Waaye moo avoué ni avant Ousmane Sonko di créer ak ay nitam, ñoom Waly Bodian, ñoom Bassirou Diomaye Faye, avant ñoo créer syndicat bi, riche na, profité na ci ba nga xam ni kon profité na ci système bi bu baax a baax avant syndicat bi di ñëw di ko indi problème. Dinañ leen wax nag problème ak syndicat bi ak lu mu affaire problème yi mu am yëpp, mais nañ ci dem ndànk-ndànk pour bañ a sauter. Donc moom Amadou Ba, bu mu njëkkee ñëw, lu mu njëkk a def moom mooy ci impôt et domaine bu Dakar dafa installé ay nitam, dafa jël, dafa ñëw récupérer ña fa nekk, def leen ay nitam yu ko jege, ñoo xam ne daal bu la nee waaw dañuy def, bu la nee déet dañuy bàyyi. Ñu waxtaan ci lépp ba d'accord. Donc mu am ay agent am dans la DGIP, dans la direction générale des impôts et domaines, mooy le clan des menteurs colporteurs. Ñu taxaw ñu mun a lijjanti xaalis ci li nga xam ne mooy kër yi. Donc Amadou Ba bu ñëwee yoroon sac village artisanal, sac village artisanal bu am ay dessin yu ñu village la yoroon, sonnoon lool nag, mais comment sàcc sàcc ak sàcc bi mu commencé di suqaliku. Sac boobu la doon def ay li nga xam ne mooy cartographie bu Dakar. Cartographie bi mooy Dakar njaay wërngal këpp, fu nit dëkk ak fu nit dëkkut. Bu ñu ñëwoon, mu toog ak ay nitam, ñu xotti Dakar, poche yi, quartier résidentiel yi, Point E, Sicap, Mermoz, Sacré-Cœur. Donc bu ñu xoolee ñi nga xam ni am nañ xaalis, ñi ak ñooñu luñ jënd, li ci des mooy les poches, les coins et recoins. Yooyu yëpp da koy récupérer. Bu ko récupérer, lijjanti kayit yi jël, moom la doon jox Farba Ngom mu xotti lu ko dalee, nu ñu koy waxee, après Parcelle foofu yëpp Farba Ngom la ko joxoon, moo ko jaay. 90% ci ñu fa am kër te jaaruñu direct ci impôt domaine, Farba Ngom moo leen jaay, ba ci Sicap, ba ci Cité des enseignants, ba ci ba ngay dem aéroport, foofu yëpp, Wakam, Yoff, Ngor, yooyu yëpp kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom la joxoon. Nord Foire, Ouest Foire, yooyu yëpp Farba Ngom moo ko jaay. Moo tax foofu la gën a am communauté pulaar bi, fa lañ gën a concentré wu, surtout Foire. Donc foofu communauté pulaar bi la, mu jox ko Farba Ngom. Kon Farba Ngom ñan lay jaay? Pulaar yi lay jaay. Ñan lay jaay? Ñi muy tagg mooy borom alal yi, ay gise gise yeeg, ay caam caam yeeg, ay famille yooyu daal, ay famille yu am xaalis yi nekk entre Côte d'Ivoire, Gabon, Congo. Kon moo jaay foofu yëpp aéroport, mu jox ko. Mu jël ki nga xam ni mooy Tahirou Sarr, Tahirou Seydou Sarr, jox ko lépp titre foncier yi nga xam ni moom moo nekk li ko talee Parcelles Assainies jëm yëpp, Parcelle unité yëpp ci beneen côté bi. Xam nga léeg-léeg côté aéroport la moom kii Farba Ngom day dem ouest, Tahirou Sarr, Seydou Sarr dem est. Mu jël ñi nga xam ni ki nga xam ne moom mooy ak ñi ak gaayam yi, je dirais, jox leen ñu commencé di jaay. Bu ñu demee jaay titre foncier yi, moo tax Farba Ngom a avoué publiquement que jaaykatu suuf la. Nee na moom suuf moo ko may xaalis, te ku jàngul ne jaaykatu suuf la. Kon foofu da ngeen di rappeler wu rek, dama leen di rappeler pour ngeen xam ni lii lépp ñoom waxoon nañ ko ci ay interview te bàyyiwu leen ci xel. Farba Ngom nee na moom day jaay suuf, jaaykatu suuf la, ku ma jox sa suuf ma jaayal la. Loolu fu mu ko xamee? Kii nga xam ne Amadou Beydi Ba moo ko doon jox suuf muy jaay. Ñii nga xam ne mooy Tahirou Seydou Sarr, moom it di jaay. Donc noonu lañ commencé di jaay suufu Sénégal. Chaque guddi ñu toog, ñooñu rendre ko compte: kii ne jaay naa 50 titres fonciers, jaay naa 40 terrain, kii ne jaay naa 60 terrain, kii jox na ma cash, desal na ma nii. Loolu lépp guddi gi lañ koy toog waxtaane ko. À partir ñii Cambérène lañ jaay, moom Seydou Sow, Seydou Sarr moom mooy jaay côté Cambérène, côté Parcelles, Cambérène jëm Géejawaay, yooyu yëpp moom moo ko doon jaay. Donc voilà, mu Tahirou Seydou Sow moo ko doon jaay. Bamba Ndiaye aussi di jaay. Donc ay courtier lañu woon, ay courtier yu Amadou Ba. Mu commencé noonu la séddalee Dakar. Loolu it te fu ñu dem, loolu may na ko ay milliards yi milliards yi milliards. Guddi gi nag la ñuy ñëw, bu ñu ñëwee toog, génne cartographie Dakar, partagé, génne les poches yi nga xam ni ay ruq-ruqaat yooyu, ñu génne poches yi, les quartiers IP, lépp yi nga xam UP yi am xaalis yi, borom alal yi. Donc noonu lañ def ba bëri xaalis. Ki nga xam ni moom mooy Khadim Gadiaga, c'est le dernier. Dinañ ñëw, opération rëbb dëmm la ñuy def, escalier par escalier. Opération rëbb dëmm la. Après l'avènement de Khadim Gadiaga, c'est après ci la ñëwee. Donc ñii ñooy force yi, ñii ñoo jaay Dakar: Farba Ngom, Tahirou Seydou Sarr, Bamba Ndiaye. Ñii ñoo ñetti ñëpp ay milliardaires lañ, ñetti ñëpp ay milliardaires lañ. Ñii ñooy jaay secteur bële, ñii jaay secteur bi, ñii jaay. Donc ñetti ñëpp amul kenn ku ci yorul ay milliards et milliards. Donc ki leen ko jox, bu dee kii géwél la woon doon milliardaire, kii jaaykatu caleçon ak sous-vêtement la doon milliardaire, kii jaaykatu karo la doon milliardaire, waa ki leen ko jox moom lu mu war a doon? Donc Amadou Ba à 800 milliards de nos francs CFA. Parce que ma dafa am kuy insister, j'ai coupé maintes fois, mais il insiste. Benn leaderu Pastef bu may woo, xam naa yëgul lu xew, nga wax ne rek maa ngi ci live, moo mënee jàppale bu pare rek, bu ma paree dimbale ma ci. Donc Khadim Gadiaga bu mu ñëwee dafa fekk mooy yu bees yi, ay Almadi 2 yooyu, Khadim Gadiaga moo ko jaay. Ñu bari nee nañ jël jaay na leen terrain, te waxoon naa ko ca rëbb dëmm Aji Saar ba ne Khadim Gadiaga lutteur, kooku moo jaay ay Almadi 2, ay Kër Massar, ay kooku après la ñëw. Kooku bu muy ñëw à coup de milliards la jaayee, mais quand même bu ko Amadou Ba di jox, fekk na boobu ki nga xam ni moom mooy Bamba Ndiaye tekki na, ki nga xam ni mooy Farba Ngom tekki na, ki nga xam ni mooy Seydou Tahirou Seydou Sarr tekki nañ, malgré que dinañ jël, mais boobu soxlatuñ parce que ils étaient devenus des milliardaires. Donc ki nga xam ni mooy Khadim Gadiaga ci la ñëwee, boobu deal yi commencé na éclater, ci la ñëwee nag utiliser jël ki nga xam ne mooy Khadim Gadiaga Rock Énergie di ko jox terrain yi mu jaay na. Am ñu bari nee nañ Almadies de jaay na leen ay terrain, am na sax ñu mu sàcc seen xaalis di ko topp ba léegi muy daw. Donc ñu ci bari moom Khadim Gadiaga, mais terrain bu mu leen jaay rek, jàpp leen ni ki nga xam ni mooy Amadou Ba moom moo ko jox mu jaay ko, parce que ab mbër moom vraiment jàngul dara, moom Khadim Gadiaga dara doonu ko. Donc noonu la amee alalam. Moo tax tey ngeen gis ay Modou Lo di taxawaaloo ko wëndaalu naan Amadou Ba la. Ah voilà, parce que moom moo leen enrichir ak ay à coup de milliards yu mu leen doon jox. Donc les gars, ñu continuer. Donc impôt et domaine boobu, Amadou Ba créé fa benn clan. Moom la leen doon Sonko di wax. Mu commencé nag liggéey ak ñi nga xam ni ñooy naar yi, libanais yi nga xam ne am nañ alal. Bu mu jógee balaa ñoo pare, ñi ngi ci de, ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Fu nekk nii Amadou Ba moom rey naa ko suul rek a ci des. Gaay mi ñëw nañ ci man, nee nañ nu ma ko jaaxal naa leen torop nag jamono ji, torop torop torop, di wax ni Amadou jot naa lépp, yónnee yi, wax yi, ñaani ba sa doom woo na ma démb, sa benn sa doom bu góor woo na ma démb. Waaye Amadou, munuma la bàyyi noonu. Say nit ñaan nañ ba sonn, wax nañ ba sonn, sànq la kenn ñëw ngir Yàlla doo may Amadou tuuti rek, tuuti. Mais nag munuma ko, parce que lu ma seq ak Sénégalais mooy wax leen dëgg te Yàlla tax. Donc Amadou Ba commencé di liggéey ak naari libanais yi, mais boobu yegseeguñ ci. Boobu mooy bu mu demee, bu mu jógee impôt et domaine nag. Impôt et domaine boobu nag jamono Ablaye Wade lañ nekk, bu leen fàtte. Donc ñu commencé doon benn délinquant foncier. Boobu fiscalité bi, délinquant foncier, impôt et domaine la. Impôt moom dañuy yóbbu loolu, dañuy yóbbu ci fiscalité. Malgré foofu it mu commencé di liggéey ak naar yi. Bu waree naar yi fay ay impôt, ñu war a def redressement fiscal, ne entreprise tel war na fay 50 milliards. Moom en tant que directeur des impôts et domaines day éponger dette bi naar bi, comme si dañ ko baal wala comme si fayal Tuuti. Naar bi génn, entreprise naar yooyu génn tuuti jox mu jaaraat ci ginnaaw. Moom waxoon na la ni maa ngi ñëw, dinaa négocier ba nga fay tant, après nga jox ma tant. Noonu la doon liggéeyee gars yi: dinaa négocier, nga fay ma, nga fay tant, mu dem trésor public, après bu ma retourné dinaa ñëw nga jox ma tant de milliards. Noonu la doon def ak naar yi. Donc loolu moo tax ngeen dégg, gis naa ko, jaruma ci revenir, yéen ñëpp jot ngeen affaire boobu noonu, 50 milliards fiscalité yu mu redressement fiscal yu mu seeyal gi. Dégg naa aussi ki nga xam ni moom mooy le président Diomaye Faye wax na ko, Macky Ousmane Sonko wax na ko, et cetera, et cetera. Donc foofu it mu commencé nag ci fiscalité bi, ñii gars yi bu ñu waree fay état Sénégal 50 milliards, mu fayeku leen 1 milliard, ñu éponger dette bi, mu jaaraat ci ginnaaw jël nga jox ko 4 à 5 milliards. Noonu la doon liggéey ak entreprise u naar yi. Dañ fi bëri nag, ñi ngi nekk nañ ci ay affaire bâtiment, construction, ci ay affaire lekk, transformation des fruits et légumes, et cetera. Dañoo bëri doole naaru libanais yi. Ay milliards la ñuy gagné fii nii, di ko yóbbu Liban, di ko yóbbu et cetera, di ko yóbbu partout. Donc ci noonu bëri na 90 % ci beneen xaalis milliardaire bu mu doon, foofu la ko jëlee ci naar, ci entreprise libanais yi, libanais yi, ci la doon jëlee alal gu bari, ay milliards à coup de milliards, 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 milliards yu mu doon jël ci entreprise yi. Da leen di éponge benn dette bu ñu waroon fay ba pare jaaraat ci suuf guddi. Guddi nag lay dox moom, guddi, lépp guddi, du dox bëccëg. Titre foncier guddi la koy lijjanti, à partir de 21 heures, 22 heures mu dugg si, gaayam yi ñëw commencé liggéey, 4 heures du matin lay pare, doog a dem ñibbi. Donc noonu la ko doon liggéeyee. Donc muy dóor ci entreprise yi, entreprise yi vraiment rey Sénégal complètement, asphyxier ko complètement, ndax détournement de deniers publics yi 90 % foofu la ko amee. Ci li nga xam ne mooy lépp la doon lekk, mooy xaalis bi, lépp la doon lekk ci foncier bi, ci terrain yi, ba pare di lekk ci entreprise yi. Foofu it mu dóor fa ay milliards avec sa bande. Loolu nag commencé indi coow, mooy bu ñoom Sonko demee ak en tant que inspecteur, inspecté benn entreprise, defar ko rapport, mu am redressement fiscal, mu war a fay benn 500 milliards wala benn 100 milliards, ñu indi jox ko Amadou Julde Balde Ba. Dañuy gis ni loolu amul benn yoon bu Amadou Julde Balde Ba di def rapport di génn ni kooku joxe na xaalis bi, dugg na fi ba ñu yóbbu ko trésor. Déedéet, doo ko gis mukk. Loolu nag malversation financière yi mu doon def, dérive autoritaire yi mu doon def, dajale clan bi ñuy fenalaate ko, moo inspiré Ousmane Sonko pour ñu créer syndicat. Moom sàccu Amadou Ba moo waral syndicat bi. Loolu moo tax Sonko di wax ci waxam naan yàgg na jël ma ne ko tegal. Loolu ci syndicat ba la yàgg na jël ma ne ko tegal fii. Gars yi naan non, ki nekk directeur am de syndicat boobu noonu moo ko waral. Sonko xool gis ni waa ji di rawalee ay milliards askan wi, ni waa ji di sàcce terrain yi di jaay, ni waa ji di def ay redressement fiscal. Maanaam di ko wax ñi nga xam ne jànguñu, mooy bu ñoom Sonko en tant que inspecteur dem sonn rey seen bopp te ay entreprise jàpp leen, def leen redressement fiscal, ñu war a jël xaalis boobu jox gouvernement bi, ñu dem verser ko fi nga xam ni moom mooy trésor public. Moom du ko def. Saa yu indee rapport yi, dalay woo ne la jot naa sa rapport, yow entreprise u parfum, yow entreprise u naar bi tel, wala entreprise u goyave wala mandarine bi, jot naa rapport bi, am nga redressement fiscal bu nga fi war a joxe bu 275 milliards, yaa ko war a jox waa. Mais loolu xam naa day metti ci yow. Léegi xam nu ñuy def, joxeel 50 milliards. Léegi man lijjantil ba joxe 50 milliards, après man dinaa fa jaar nga jox ma benn 100 milliards, parce que yaa ngi war a jox 250 milliards. Donc 150 milliards ngay joxe, 50 milliards bi joxel ma yóbbu ko impôt et domaine, 100 milliards bi dinaa jaar nga calculer jox ma 100 milliards bi. Léegi bu desee beneen cent et quelques milliards moom moo ci des, loolu mun nga koo jël pour sa bopp. Loolu baax na, nga ne waa baax na, nice. Donc loolu mooy redressement. Léegi nag moom bu demee ci rapport bi day bind ne dañoo éponger dette bi, day wane comme quoi que gouvernement bi moo baal kooku lii, parce que buñ ko ko toppee amu ko, te mun nañ tëj entreprise bi, wax ay layam, def ay layam ci rapport bi, wane ni kooku munul fay loolu, lii la mun a fay. Entreprise bi maanaam 50 milliards la mun a fay. Jël def rapport bi, récupérer 50 milliards yi, yóbbu trésor public, jaar ci ginnaaw récupérer li nga xam ne mooy 100 milliards yim la waxoon nga dugalal ko ko, mu récupérer 100 milliards am, def ko ci ay saagu ceeb, ceeb vide, saagu ceeb vide lañ koy paquet, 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 ñu takk ko ci saagu ceeb vide yu bari di ko tegale comme saagu ceeb. Bu ko doon génne di ko dugal ci ay otoom, ñu rangale oto yi di ko ci dugal, dañ ko doon duy ba oto yi wàcc. Te nit dañ doon foog ni ay saaku ceeb la. Nit munul xalaat ni ay lii ay xaalisu Sénégal mooy daw. Ci ay saaku ceeb lañ ko doon def ba mu fees dell, rangé ko ba mu mel ni saaku ceeb bu 50 kilos, ñu ñaw ko. Beneen saaku ceeb bu 50 kilos, ñu ñaw ko. Noonu la ko doon tegale, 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 ñu koy dugal ci ay oto guddi di ko rawale. Du ay alal gu mu jaarale ci banque, ay saaku ceeb la ko doon def, ay saaku ceeb ci la ko doon dugal, paqueté ko, ñaw ko ba mu rafet, ñu indi gaare seen oto guddi, nga jox ko 100 milliards yooyu mu waxoon wala 200 milliards yi, ñu paqueté ko, jël temps rafet ko ba mu rafet, balaa 4 heures du matin ñu rangé ko ci seen oto yi, départ wuti ji nag, mu dem am fu mu ko dugal, garder ko fa. Voilà. Donc loolu moo tax ngeen di gis te musu ko dindi, mi ngi ci média bi, du Sonko moo ko wax, ay redressement 50 milliards. Dégg naa Sonko wax ko, dégg naa Diomaye wax ko, mais nekk na ci, mi ngi ci média bi, nekk na fi yàgg na. Moo tax man des fois dama naan sénégalais fan lañ nekk, des fois dañuy absent. Amadou bii Ba dañ ko yàgg a jàpp ci redressement fiscal, ay milliards askan wi yu mu rawale ci ay affaire, ay titre foncier, et cetera, et cetera. Moom Amadou Ba, loolu yàgg na ci net bi. Mais malheureusement, les Sénégalais ne suivent pas, c'est dommage. Tant que nekkuñu di leen rey rek, duñu xam dara lu xew. Donc ay milliards yi milliards yu mu sàcc. Dinaa leen itam rapport moom ak Aliou Sall. Ci lañ créé seen Banque de Dakar boobu. Banque de Dakar boobu ci lañ ko créé parce que dañoo demoon ba am liquidité bu day ni amatuñu woon fi ñu koy def. Ci lañ xalaatee liggéey ak ay espagnol, ñu teg Banque de Dakar. Comme ça Banque de Dakar ñoom ñoo ko moom. Musoo leen gis ci émeute yi ñu song Banque de Dakar. Ñoom dañ fay fees dell dell. Banque de Dakar nit du fa taxawaalu bo dañ lay rey, parce que ñoom ñoo ko moom. Xaalisu pétrole ak gaz bi mi ngi Banque de Dakar. Xaalisu Amadou Ba bi, milliards yu mu sàcc, 80 yi ñi ngi Banque de Dakar ak yeneen banques yi nekk ci, ak tey terrain yi muy jënd, kër yu muy jënd ay Europe ak ay Amérique ak ay yooyu. Moo tax du leen mës a defal li nga xam ni mooy déclaration de patrimoine, du ko mës a def. Donc moo tax BDK, c'est très protégé. Dañ ko affilié, dañoo jël ay espagnol comme si ñoo ko moom, mais ñooñu ñëpp duñ ci dara, dañ leen fa teg rek. Mais xaalis bi yëpp mi ngi foofu, mi ngi Banque de Dakar. Moo tax dañ koy protéger nag. Jamonoy émeute bi dañ fa doon fees dell, char de combat lañ fa doon gaare. Jamonoy émeute bi, char de combat nga xam ni dañuy xaar ku fa jege rek ñu wàcce la. Donc ci la créé nit yi nga xam ni dañoo commencé di bañ mu leen di indil ay coow fële ci Direction générale des impôts et domaines, fonds communs yi. Ndeysaan, syndicalistes yi xam nañ li may wax. Dañ leen di may ay notes, dañ leen di may ay notes. Képp koo xam ni nanguloo ko, nangoo doon cogg wala jàggam wala menteur wala colporteur wala nga koy liggéeyal, moom fu mu dem dafay def gàngam. Donc ñooñu da leen di commencer di leen indil ay problème, da leen di commencer di leen may ay notes, ay 0, ay 1. Loolu moom mooy pour les fonds communs. Ñi nekk impôt et domaine xam nañ li may wax, avec des zéros. Képp ku bañ rek, zéro la lay may, doo am ci fonds commun yi, zéro. Te bu la mayee zéro, doo am ci fonds commun yi. Donc ay nitam mu may leen ay notes yu baax ci fonds commun yi à coup de lu bari ak ay terrain lu bari ay nitam. Donc moom dafa yàgg organiser ay bande, fu mu toog dafay organiser ay club, dafay organiser ay nitam ci fépp fu mu mus a jaar.
Donc Amadou Ba avait installé son terrible gang mafieux qui ravageait tout sur leur passage. Des centaines de titres fonciers par jour sur la table. La cartographie de Dakar et du Sénégal devant eux. Le partage du gâteau. Devant les yeux doux de Farba Ngom, de Tahirou Seydou Sarr, de Bamba Ndiaye et ses proches. Et c'est grâce à Sonko qui lui faisait face avec son syndicat. Donc bu syndicat Sonko nag gis ni kii mi ngi rawale alal gi, mi ngi sàcc alalu réew mi, ci la Sonko woo gaay mi ne leen: gaay, kii xam lan moo ko mën a arrêté? Syndicat. Syndicat des travailleurs de la Direction générale des impôts et domaines rek moo mun a arrêter cette mer, mais personne ne pourra arrêter cette mer avec ses bras. Il faut ñu defar ko digg, il faut ñun ñëpp ñu booloo taxaw jàmmarloog moom pour mu mun a taxaw arrêter ces dérives, arrêter ces scandales fonciers et financiers à coups de milliards. Ci la ko nag kii nga xam ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye nangu, ak ñeneen ñoo xam ne ñi woon impôt et domaine nangu, Waly Bodian nangu, voilà, am ñeneen ñu fa newoon, et cetera, et cetera. Ñu créer syndicat bi. Syndicat boobu nag, lu ko waral, lu Sonko def, da ko créer spécialement pour Amadou Ba bàyyi sàcc gi, pour téye loxo Amadou Ba. Loolu moo tax Sonko naan yàgg na bëgg a jël, ma ne ko arrête, parce que magu gi doyoon na waar. Waa ji ni muy ravager avec son équipe titre foncier yi, fiscalité bi, lépp vraiment yéeme woon na. Il fallait dara lu ko mun a ne ko: eh, ça suffit, doy na, yow foo xiifee. Donc avec le syndicat, ñu ne: nous remercions Ousmane Sonko, car avec la création du syndicat de la DGIP, Direction générale des impôts et domaines, le syndicat, c'est là que la situation des esclaves des agents s'est améliorée. Il y avait une cour d'inspecteurs acquis à sa cause. Moom Amadou Ba, tant que àndoo ci seen magu yi, nanguwoo fen wala ngay prostitué wu, ñu diaboliser la, noté la 0, 1, ba doo am dara ci li ñuy joxe foofu. Boo nekkee larbin, note yi yéeg. Boo ko mënee fenal, sàcc terrain, jaayal ko, noonu lay nekk ak yow, nekk sa gaañ, mais boo contraire rek day taxaw. Donc ñoom ñëpp ñu ma enquête seede ni Sonko fukki dërëm musu ko fa jël. Waaye Sonko nee nañ ma neel Sénégal nañ jàpp ci Sonko, nañ gërëm Sonko, ndax bëri nay milliards yu Amadou Ba yóbbul këram ndax jàpp yu mu jàppanteeg Sonko, te yàgg na ko yóbbu au frigo. Loolu nag Sonko du leen ko wax, Amadou Ba di leen ko wax. Donc Sonko yàgg na xeex impôt et domaine ba Amadou Ba di ko yóbbu frigo. Saa yu bëggee jël ay milliards yóbbu, Amadou mu ne ko tegal, tegal, bu laal wala ma reyanteeg yow. Loolu moo tax Amadou Ba yàgg na yóbbu Sonko au frigo. De gàllankoor na ko xeetu gàllankoor bu ne. Bi nga xam ne syndicat bi taxaw na, waa syndicat, waa impôt domaine ñu bëri ñu ma enquête, ñi nekkoon ci syndicat bi, nee nañ ma neel Sénégal ñu santal ñu Sonko, ndax bëri nay milliards yoo xam ni Amadou Ba demoon na ba teg ko ci làmmiñam, fas yéene ko warax, Sonko dóor ko ki ŋaam yi mu yàbbi. Loolu Sonko waxuma ko, Diomaye waxuma ko, ñi nga xam ne ñoo nekk impôt domaine nekkoon ak ñoom ñoo ma ne dóor nañ ko ci ŋaam. Ousmane Sonko yàgg na ko dóor ci ŋaam mu yàbbi li mu log, alalu impôt domaine bu mu log. Voilà. Donc boobu it ngeen xamee ko noonu. Mu ne ñu ne ma y avait une cour d'inspecteurs acquis à sa cause, nekk ak moom ci magu yi. Noonu Sonko moo sauvé loolu, moo dem ba arrêté affaire ya, wala buy sàcc sax day làqatu. Ñoom Sonko, Waly Bodian, Diomaye Faye, syndicat bi bu mu taxawee ci la amee d'énormes problème pour sàcc yu mu doon sàcc yu flagrant yooyu, milliards yu mu doon rawale, ci la ko arrêté. Donc mu yóbbu ko ay frigo maintes fois.
Ci ay mbir. Donc nee nañ ils avaient peur de Sonko. Il avait peur de Sonko. Amadou Ba avait peur de Sonko. Cause il l'a mis maintes fois au frigo. Amadou Ba avait écrit des rapports pour envoyer à Macky Sall pour mu mun a changer Ousmane Sonko, yóbbu ko ci àll bi. Mais malheureusement bi non, après boobu lii Ablaye Wade la dañuy dem nii la ko doon tam di ko def, di def, di def, di def ba Macky Sall ñëw. Bi Macky Sall dee ñëw it, mu jël 12 terrain ma Ablaye Wade, parce que ab PS la, après PDS. Léegi PDS daanu na. Jàpp leen ni en 2012 PDS daanu. Magu yëpp mi ngi am diggante nguuru Ablaye Wade. Léegi nag ndi nguuru Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade de, nguuru Abdou Diouf moo wax mu leer, nguuru Abdou Diouf ay milliards la dóor ci li nga xam ni moom mooy zone franche industrielle. Jóge fa, PS daanu, mu dem PDS. Léegi waa PDS indi ko Dakar, muy dóor ay milliards ci fiscalité, ci foncier, ci ay terrain, séddoo Dakar, jaay Dakar gi yépp. Ousmane Sonko créé syndicat, jàmmaarloog moom, di dóoranteeg moom. Waa Abdoulaye Wade daanu. Bu Abdoulaye Wade daanoo, ki nga xam ni mooy Macky Sall ñëw, mu jël 12 terrain yu taqaloo Cité Cyprès, ñëw jox ko sur le plat Abdoulaye Macky Sall. Boobu lu tax mu am problème foofu ak lan moo ko may doole mooy alal gi mu indi, parce que dafa ñëw APR, à part Macky Sall kenn ëpp ko ci alal. Loolu moo tax waa APR naan ñun waa APR bi fi yàgg nekk organisé wu, ñooñu ñëpp dañoo xiifoon, yoruñu lu ñu lekk. Donc Amadou Ba dafa ñëw ak ay milliards am yu mu sàccee impôt et domaine, yu mu sàccee ci trésor bi. Donc xaalis boobu la indaale, moo ko may tey mu doon mu fekk fa ay mag yoo xam ni ci début ba lañ ko tàmbalee, mu dem ba doon seen baay. Mooy kër Sénégal dañuy xool même xale bi mujjee juddu, bu ëppee xaalis, moom mooy nekk baayu kër gi, mooy jiite kër gi, mooy kilifteel kër gi, mooy kilifa gi. Loolu la Amadou Ba def waa Benno Bokk Yaakaar. Ndax bu ñuy dàq Macky Sall, muy yóbbu 8 milliards fonds taïwanais yi, di ànd ak ñu sonn ñi, lekkuñu naanuñu. Boobu sincèrement, kon bu muy dugg si fii nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, mooy APR, bu muy dugg APR, ñi mu fa fekk yépp lekkuñu naanuñu, dañoo xiifoon. Te moom dafa ñëw ak 12 terrain yu mu jox Macky Sall gratuitement, ne ko man maa la ko may. Ñi mu fa fekk kenn yoru ci fukk, moom ay milliards la yoroon. Loolu moo tax mu moom tey titre foncier bi, mu moom APR, mooy titre foncier da ko jënd ci Macky Sall. Boobu ñoom Mame Mbaye Niang ñi ngi taxawaalu ci grille Assemblée nationale yi, seen yére yi xotteeku, yoruñu lu ñu lekk. Ñu ñooñu ñëpp gis nañ leen. Amadou Ba rek lañ musul gis ci xeex. Mais ñooñu ñëpp, ay ñoom Abdou Mbow, Kirikou, ñoom ñëpp a ngi taxawoon. Ay ñoom Thérèse Faye sonnoon torop. La ilaha illallah, sonn bay xeeñ, sonn xasaw nag, tilim ak ko ñoo salte woon. Ñi ngi gis nii, ñun xam nañ leen ci galère bu ñu ne université, sonn loolu, ñoom ñëpp lot, lekkuñu naanuñu. Billaay wallaay, ca të cay àdduna. Donc fondateur yi mu fa fekk yëpp da leen a rajaxe ñëpp, jël 12 terrain jox Macky Sall. Macky Sall jël jox ko njabootam. Loolu moo tax 12 terrain yooyu, waa famille Macky, Marème Faye Sall ñoo fa dëkk, ñoom ñoo taqaloo. Bépp ku dëkk am na ki nga xam ni Marème Faye Sall am na fa kër, jox nañ ko benn ci terrain yi. Ki nga xam ni moom mooy Mathioutou Faye am na fa terrain, ay frère am ñoo ñëpp am nañ fa terrain, ba ay cousine am doon 12 terrain yooyu. Macky Sall dafa jël loolu jox ko cadeau jabaram, na ko maa leen may 12 terrain yi, yéen seen famille, famille gorom yi, séddoo leen ko. Loolu mooy tam boo leen demee dañ fa am benn genre luñ koy mun a wooyee foo xam ne ñoom ñëpp a fa dëkk. Loolu yëpp Mamadou Amadou Diop ñii nekk président Assemblée nationale sax am na fa ci terrain. Donc ñoom ñoo ko séddoo. Donc mu fekk fa les membres fondateurs, rajaxe leen ndax alal. Macky Sall nag jël ko, mu ñëw commencé.
Macky Sall ñëw def ko ministre des finances et du budget, cité CPI. CPI, cité CPI, boo leen fa demee, am nañ fa, ñoom ñëpp am nañ fa kër. Loolu kër yooyu noonu la leen Amadou Ba joxe woon. Indi na xaalis financé deuxième tour bi, indi na xaalis financé, jóge na PDS, daanu nañ, bàyyi na leen fa, workat la. Donc jël xaalis bi indaale financé waale Macky Sall ci deuxième tour bi, dugal xaalis bi, titre foncier yi lépp daw. Macky Sall dóor no waa kii kan la, kii baax na de. Donc foofu la Macky Sall bu mu faloo mu def ko finance et budget. Bu mu ñëwee affaire étrangère, mu ñëw affaire étrangère, commencé dóor ay affaire am, jël ay nitam placé, tak tak tak, utiliser gars yi, jël ay nitam placé ci ambassade yi, consul, ambassade Sénégal yëpp ay nitam la, ñëpp neta ko bandum bi fees tepp. Foo dem consulat boo dugg pulaar, ah mi wala non non adum da fekk gars yi naan Macky Sall déedéet, du Macky Sall leen placé de, Amadou Ba moo leen placé. Fu mu dem day placé ay nitam, day toog balaa toog day placé, fépp lay placé ba mu fees dell, équipe bu mat sëkk, dëgër këj, cramponné, taxaw, taakale, lijjanti xaalis, acca na mat. Noonu la njëkk a def. Donc mu placé pulaar yi ñu fees dell ci ambassade yi. Loolu du Macky Sall moo jël ñooñu, ñoom moom moo ko def. Bu mu nekkee fi nga xam ni moom mooy ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, def fa ay scandale yu doy waar bu yéeme. Jóge fa ñëw finance et budget. Foofu it moom yaakaar naa ni buñ fi naree nekk di wax scandale yi ñu def, fii la ñuy fanaan. Sincèrement, finance et budget foofu moom Amadou Julde Balde Ba, Amadou Bayal, foofu la reppe nag. Laay lay la, foofu la sàcc, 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 foofu bàyyiwul dara. Foofu la yóbbu kaw. Mu ñëwaat finance et budget, def fa équipe am, équipe bu dëgër këcc, woo kongu dëgër këcc, jël ay quelques nitam yu mu bàyyi woon impôt et domaine, indi placé, taxaw nag. Finance et budget nag, foofu la indi problème mu contrat yi ngay ay Arcelor rek, ay yu ngay gis yëpp, loolu moom la. Mu jël ay nitam teg placé. Scandale yi ngay dégg du jeex. Arcelor Mittal, scandale Fann, hôpital Fann, scandale, non, la scandale sur scandale, scandale sur scandale, à coup de milliards. Finance et budget da doon ravager, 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 effacer, ravager, effacer, ravager, effacer. Incroyable. Foofu moom c'est des centaines de milliards. Foofu tamit di ravager, munuñ lépp. Ba ci Mame Mbaye Niang, Locafrique, Locafrique, ba ci Mame Mbaye Niang. Damay expliquer rek, yéen yooyu yëpp yor ngeen ko, mais ba ci Mame Mbaye Niang, lu indi problème ak Mame Mbaye Niang, parce que finance et budget moom mooy gérer fi Mame Mbaye Niang nekkoon, moom moo koy jox financement bi. Finance et budget lay jógee. Bu lay jox nag, day jël xaalis bi xaaj, jox la li ci des. Mu jël xaalis boobu, li ñuy wax ay 29 milliards Mame Mbaye Niang, rapport ak rapport, mais Mame Mbaye Niang moom ci boppam, moom Amadou Ba da cee taq rip. Problème boobu la ñu am. Dafa sàcc foofu moom, ñoom ñoo ko séddoo, moo ko ëpp lu mu jël retourné. Comme dafa mii kër moom Amadou Ba, mu bàyyi Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang di subir. Loolu la ko Mame Mbaye Niang mattal. Prodac boobu, 29 milliards yooyu, Mame Mbaye Niang saa yoo ko waxee mu ne leen laaj leen Amadou Ba ñaata la ci jël, laaj leen Amadou Ba, moom xam na loolu. Moo tax Amadou Ba ñaa am na rapport kay, tey mu ñëwaat non amul rapport, am na rapport. Dafa sàcc ay milliards Prodac, 29 milliards yooyu ëpp na ko sax, 39, 37 milliards la, 37 milliards du 29 milliards. Dañuy wax 29 milliards, mais 37 milliards la.
Mu ñëw indi Xaadim Babu Locafrique. Xaalis boobu it ci ay saak lañ ko doon def, 200 milliards, du moins 200 millions yu ñu def ci ay saak, saagu ceeb vide. Prodac bi, képp ku jàpp Mame Mbaye Niang ci Prodac, munoo fi bàyyi Amadou Ba. Moo xaaf xaaj bi, jël li ci des jox Mame Mbaye Niang muy gérer affaire Prodac. Moo tax bañ ko ci jàppee, mu ne Mame Mbaye Niang nee na dee moo ko gënal, torox moo ko gënal ànd ak Amadou Ba, parce que munul gis ku gën a nekk workat Amadou Ba. Nan la mun a ànd ak moom, ñu lekk xaalisu Prodac ba ba mu jeex, ñu koy wili pande ci dëkk bi, mu daw bàyyi ko, moom ki nga xam ne mooy Amadou Ba? Loolu mooy problème mu Mame Mbaye Niang ak Amadou Ba. Te Mame Mbaye Niang du ko musa baal Amadou Ba, parce que ñaari sàcc yu àndoon sàcc la. Ñu jàpp Mame Mbaye Niang, mu nekk ci kaso bi. Amadou Ba seet siwu ko, indilu ko ceeb, indilu ko mburu, woowu ko téléphone. Loolu moo metti Mame Mbaye Niang. Moo tax moom dafa wane boppam. Te seetluwu leen dara, fépp fu Mame Mbaye Niang jaar ba jóge fa, Pape Malick Ndour jaar fa. Pape Malick Ndour nag dafa jébbalu ci Amadou Ba. Prodac, Mame Mbaye Niang dafa jóg. Mame Mbaye Niang dañ ko fa tëbal, Amadou Ba tëbal fa Mame Mbaye Niang, indi fa booyam. Kan moo ñëwoon ci Prodac bu fa Mame Mbaye Niang jógee? Pape Malick Ndour. Mame Mbaye Niang dem ministre de la Justice, ministre de la Jeunesse, Amadou Ba topp ko. Buñ ko fay jëlee, Mame Mbaye Niang ñëw placé fa ministre de la Jeunesse, mu ñëw placé fa booyam boobu. Kan la? Pape Malick Ndour. Gis nga nu mu toppee Mame Mbaye Niang Prodac. Mame Mbaye Niang sàcc fa ay milliards, mu sacrifier Mame Mbaye Niang. Ñu tëbal Mame Mbaye Niang, yóbbu ko ministère de la Jeunesse, mu indi fa, placé fa booyam, dóor ay milliards moom ak booy bi. Coow jibal bal tàkkut, parce que nee na Mame Mbaye Niang waxata la. Liñ doon financé lañ financé waat ci Prodac, ñu dóor fa ay milliards ak ay marché fictif yooyu, ay yooyu dañuy dugg. Il faut ñu gàttal ko, sinon dañuy def ay Green 2000, ay Pro Locafrique. Yooyu wax nañ ko fi, def nañ ko ay live, leer na nañ, ñëpp xam nañ ko. Mais bu boobaa dañuy dugg fu sori. Il faut ñu def sujet yu mag yi rek, bañ a dugg.